Bii motaar mooy Jibril, bii motaar mooy Mikaayil. Kenn ku ci nekk weeru mat sëkk nga, badar nga. Ñu séq jant ba ndaw jaww ju leer. Fa alan bisamsin bayna badrayni fii jawwi. Taraqa njol ma kayaleen ngën. Taraqa yeneen yéeg na ñu tuut mu wàcc fa Eesa juddu. 8 heures Mariamay fóot, 9 heures Mariamay weer, 10 heures Eesa juddu. Ñu ni Seydi Laaji Malik, Eesa 3 heures de temps la, 8 heures Mariamay fóot, 9 heures Mariamay weer, 10 heures Mariama am doom. Maodo ne bala ngaa gaawtu, xaaral balaa àdduna tukki, di nga bàyyi ko Tëngéej, bala ngaa yëg si mbaaw romb ay baraak. 8 heures ñuy suy ginaar yi, 9 heures ginaar yay cof, 10 heures ñuy nen ngay jaay. Soo ko mënee ci elwaas, Yàlla man ko biiru Mariama. Toroq njol ma kayaleen ngën. Asifi laylata allati kaana lil taarifi alal ba kese waaw. Kooku mooy Seyduna Muhammad Rasulullah. Taraqaa yeneen yéeg na ab la baa ngay langaan mu tontu ak Jibril. Yonent ya teeru ko Masjidul Aqsa. Maodo ne xam naa discours yi, xam naa ka jëkk a lakk, xam naa ka mujj yëg ci estrade bi, moom bu wàccee géew ba day tas. Kooku moom làmpi ak tant bi. Kooku mooy Seyduna Muhammad Rasulullah. Xaddamu jamiul anbiya wa rusli fi ridaaka la qiyaay. Wax nga guddeem ga moroñaan wuy ji ki bindoon asamaan, yonent yaag waa asamaan nañu ko teeroo, way nga ko. Toroqaa yeneen yëg na Seydi Laaji Maalik. Njaago yi dañoo tiim damsaan bay naan ba yàgg ñuy fecc di ko wër naan damsaan bii la fëng ci biir. Waaye yéen waa tant bi xam ngeen Tiwaawan gee la fëng fa. Maam Maodo si amoo moroom, jëfal nga Yàlla sa boroom. Wax nga Rasool lu ñépp yéem, tanti taggam ya jël nga ko. Wax nga guddeem ga moroñaan wuy jib ci bindoon asamaan, yonent yaag waa asamaan nañu ko teeroo, woy nga ko. Toroqaa yeneen yéeg na mu jiiti julleem ga ab la baa ngay la ngaan mu tontu ak Jibril ni tuut mu fëgg asamaanu benneel. Ñu ni kooku kan la? Mu ni mën a Jibril. Ñu ni ko koo àndal? Sëriñ mi foor na baaja nga asamaan yi, mbaa du buftaay bëgg a wol? Mu ni dee wallaay, ki ñu bind bufta ci barkeem Moom laa jëli woon, kooku mooy Seydina Muhammad Rasulullah. Ñu ni eski ni kaccit ubbi Adama ko teeru ak malaakaam, ñu teeru ko, misigal ko, rëkkal ko juñ nga asamaan na bi sant leen gërëm leen toroqa borom raw du baa leen gën. Télévision baa ngi ca topp kat bu suri ne ñu naan appareil caméra yi na lépp dox fa si fi laylata allati kaana lil muxtaari fiha alal ba xiste waaw taraqa njol makka yaa leen gën taraqa yaa leen yéeg na benn plongay la ngaan mu tong caag Jibril ni tuut mu fëgg asamaanu ñaareel ñu ni kooku kan la mu ni man a Jibril ñu ni ko koo àndal sariir mi foor na baaja nga asamaan yi mu ni Seydu Saalihin kooku mooy Seyduna Muhammad Rasulullah. Ñu ni eski ni kaccit ubbi Iisaa ngi taxaw ak malaakaam ñu teeru ko misigal ko rëkkal ko juñ nga asamaan na bi sant leen gërëm leen toq borom raw du baa leen gën taraqaa yeneen yéeg na dana na plongay la ngaan mu ton caag Jibril ni tuut mu fëgg asamaanu ñetteel ñu ni kooku kan la mu ni mën a Jibril ñu ni ko ko àndal sariir mi foor na baaja nga asamaan yi mu ni Seydu Siddiqin kooku mooy Seyduna Muhammad Rasulullah. Ñu ni eski ni kaccit ubbi Yuusufa ko teeru ak malaakaam. Maodo ne bala ngaa weddi gént géntuk waaju jub laajoo alquran. Yuusufa am 7 at ni rabbi yaa abati man dey bàyyi inni raaytu aada asra kawkaban wa samsa wal qamar raaytum li sajidin. Kooku moo takk kaalaam mu ngay teeru patron kooku moom tant bi mooy Seydina Muhammad Rasulullah. Yuusufa ngi taxaw ak malaakaam ñu teeru ko misigal ko rëkkal ko duñu nga asamaan na bi sant leen gërëm leen toq borom Madina leen gën taraqaa yeneen yéeg na benn nappaloo ngay la ngaan mu ton caag Jibril ñu tuut mu fëgg asamaanu ñeenteel ñu ni kooku kan la mu ni mën a Jibril ñu ni ko ko àndal sariir mi foor na baaja nga asamaani mu ni Seydu Saalihin mooy Seyduna Muhammad Rasulullah. Ñu ne ski ni kaccit ubbi Idrissa ko teeru ak malaakaam. Maodo ne bala ngaa xeeb yitte jàngal Idris waskur fil kitaabi Idris innahu kaana siddiqan nabiyya wa rafa'naahu makaanan aliyya. Teewu ko takk kaalaam di teeru patron mooy Seydina Muhammad Rasulullah. Fasifi laylata allati kaana lil muxtaari fiha alal ba kese waaw.
Yeneen yéeg na benn nappaloo ngay langaan, mu ton ak Jibril ni tuut, mu fëgg asamaan juróomeel. Ñu ni kooku kan la? Mu ni mën a Jibril. Ñu ni ko koo àndal? Sariir mi foor na baaja nga asamaan yi. Mu ni Seydul Anbiya, mooy Seyduna Muhammad Rasulullah. Ñu ni eski ni kàccit ubbi. Aaroona ngi taxaw ak i malaakaam, ñu teeru ko, misigal ko, rëkkal ko junjung asamaan. Na bi sant leen, gërëm leen. Taraqa man lumin jar naa woy. Taraqa yu leen yéeg na benn plon ngay langaan, mu tontu ak Jibril ni tuut, mu fëgg asamaan juróom benn. Ñu ni kooku kan? Mu ni man a Jibril. Ñu ni ko koo àndal? Sori mi foor na baaja nga asamaan yi. Mu ni Sayyidu Siddiqin, kooku mooy Sayyiduna Muhammad Rasulullah. Ñu ni ski ni kaccit ubbi. Aarona ko teeru, Muusa ko teeru ak i malaakaam, ñu teeru ko, misigal ko, rëkkal ko juñ nga asamaan. Na bi sant leen, gërëm leen. Toroqa njol ma këyaa leen gën. Toroqa yu leen yéeg na dal na plongay la ngaan, mu tontu ak Jibril ni tuut, mu fëgg asamaan juróom ñaar. Ñu ni kooku kan la? Mu ni man a Jibril. Ñu ni ko koo àndal? Sariir mi foor na baaji nga asamaan yi. Mu ni kii mu indi moo moom asamaan barkeema, moo moom suuf, suuf barkeema. Borom asamaan moo ko jagleel yooyu. Kooku mooy Seyduna Muhammad Rasulullah. Ñu ni kii waay ni kaccit ubbi. Ibrahima ko teeru ak i malaakam, ñu teeru ko, misigal ko, rëkkal ko juñ nga asamaan. Na bi sant leen, gërëm leen. Taqay njël makka yaa leen gën. Taqaa yu leen yéeg na benn plong ay la ngaan, mu tontu ak Jibril ni tuut. Jibril fëgg safara, directeur ba ni ko kooku kan la? Mu ni mën a Jibril. Mu ni ko koo àndal? Sariir mi foor na, yëngal nga fuuri sawara. Mu ni kii ma àndal safara barkeema, kii ma àndal ajjana barkeema. Ñu am ko ñu ko laaj ni ko barke yonen ajjana barkeema daa neex, sawara barkeema daa naqari. Mu ni simon bi tabax jàkk ji mooy simon bi tabax kaso bi. Taqa ngel makka yaa leen gën. Taqa yu leen yëg na dal na plongay la ngaan, mu tontu ak Jibril ni tut, mu fëgg building fédéralu Yàlla bu ko amoon mooy Sidratul Muntaha. Jaxaay ne déem ga leer la, jaxaay ne xob ya leer la, jaxaay ne doom ya leer la, jaxaay ne malaaka ya ngay tëbbu. Foofee la Jibril lakk discours, moo ko gunge waaye moo ko recevoir. Seydi Hadji Malick ne bureau Jibril mu ca digg ba. Loolu moo tax Jibril ni ko nag fii laa mën a yem, nuyul ma sa boroom. Maodo ne la ko yonent bi wax, Maodo ne xam naa ko. Yonent def ko ni afiya asal makaan yatrukul xalilu xalilahu. Yow Muhammad, yow Jibril, yaa ma buddee suuf di ma wéttali ba ak ci fii, nga nar ma bàyyi nii. Mu ni ko su ma paasee fii leer yi damay lakk. Wa ma minna illa lahu maqamun maalum. Nee ma tiim beneen aplo bu ndaw buñ naan raf-raf, tur Yàlla wa ko taal, Jibril la ko jàng. Nee ma tong ci, nee mu sànni ma.
Ma sataxlu bëtt 70,000 kiiraay lëndëm yi ca laa àgge nag ca leer ya. Foofee laa complexé moom yonent bi ne dama àgg ca xadarab leer ya, gis samay butit ni muy fecce, gis samay yax ni ñu ko installé, gis sama yuq ni mu nekk ci tiwa yax yi. Xoolal yonent bi nee na foofee nag fa laa complexé. Nee ma dégg baatu Abubakar mu di ma wéttali ni ma xif yaa Muhammad inna rabbaka yusalli. Nee ma ne baat boobu baatu Abubakar la. Nee fa ma koy wuute ma dégg beneen baat, baat ba naan adnu minni yaa Muhammad. Nee courant baat ba may ñoddi adnu minni yaa xayra xalqi. Nee ba ba jub parawaam ba, nee borom baat ba misik, nee xam naa misik ya. Subhaani subhaani wasaat rahmati gadabi atahiyatu lillah azakiyatu lillah attayibatu asalawaat lillahi. Nee defal maa tax mu jëkk maa nuyu te gana daan nuyoo nag, waaye ne mun ma assalaamu aleyka ayyuha nabi wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Nee ma wax ak moom junniy baat, nee mu jox ma junniy juróom. Kornet yaa ngoog asi bi bukrata mooy jullik suba, mooy sunu sërita. Asi bi amrata mooy tisbaar, mooy sunu sërita. Asi bi xumrata mooy takkusaan, mooy sunu sërita. Asi bi wustaaha mooy jullik timis, mooy arbitre bi. Jullik tisbaar ñeenti rakka la di équipe, jullik takkusaan ñeenti rakka la di équipe, waaye jullik subaak jullik jumaay ñaar rakka la di équipe. Bu ñu waree football war nañoo am arbitre. Arbitre ba Cheikh Tidiane Sy ne mooy jullik timis. Asi bi wustaaha asi bi sulmatiha mooy jullik gee. Isaskunuuna laa akrim bi sulmatiha akrim bi suknaa. Maam Maodo si amoo moroom. Nu nguy jaajëfal maam As. Liggéeyam rafet na fi. Liggéeyam ci réew mi. Tuuti rek, tuuti rek, tuuti rek. Kuy siñal baax siñal nga ko. Nu nguy jaajëfal maam As. Liggéeyam rafet na fi. Liggéeyam ci réew mi kuy siñal baax siñal nga ko. Te réew maa ngi kay dem. Foo taxaw jàkka yaa ngi riir. Keeku fab tey sa làmmiñ booy waxu mbaax waxal ko ko. Demal Ndar, demal jël Jóob ba Kawlax, demal Podor. Imaam boo fu woo labbayka lay wax. Liggéey na ko te aas alquran. Ñaareel ba mooy lan sunna su rasul la teg ay dëggoom. Jëf lii mu jëf kon jamee fu ko. Moo tax sëriñ Alioune Guèye ni ko boo bëggee jooy Maodo lii moo di rangooñam, waaye wow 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 du ko jooy. Walakin tafakkar kayfa dijatu sayyidi lada rawdihi wal xatbu asqala an dadi. Walakin tafakkar Kayfa dij atu ji bisin kii tëdd boroom xam-xam yi mu bokkal jamono ñépp a ko respecté, ñépp a ko xaritoo, kooku mooy ji bis. Walakin tafakkar kayfa dij atu ji bisin kii tëdd mooy xabibin xalilul kulli barrin wa mursidi. Ñu ni sëñ Aliou Guèye mu ni beneen rangooña ngi. Walakin tafakkar kayfa dij atu muhtadin mboolem ñi gëlëm Maodo leen gindi ni biddiw yi gindee mol ca géej. Kanan muttu jaabal badriyal mutawaqidi. Ñu ni sëñ Aliou Guèye mu ni boroom rangooña ngi. Walakin tafakkar kayfa dij atu muqtafan bu la tànku yonent bi rawee tegal sa bas ci bu Maodo laa dabi rasul. Ñuy signalin gi mu ni walakin tafakkar kayfa dij atu muqtafan bii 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 sunnatul aadi nabi muhammadi. Ñi ni sëñ Aliou Guèye mu ni geneen rangooña ngi. Walakin tafakkar kayfa dij atu man mada ila rahmatil mawlaal wa fil mutaxammidi. Ñu ni sëñ Aliou Guèye mu ni looloo tax bi ñu ko doggalee ca Tiwaawoon moom Maodo wa xulliqatil abwaabu duuna tijaaratin ba ñu ko doggalee talaata wa qad urjifal aqwaamu min xaybi sayidi ne ba ñu ko tàggee wa udisatil albaabu kaadat tasaddaat sudooru aaliya bi kulli tanawudi. Ñu ni Sëriñ Aliou Guèye dëj ba nu mu mel mu ni boo ko nuraleel bu dul dëjub yonent bi dëjub Maodo ko gën a garaaw. Yuxayilu ni yawma nabi imaamina ala gummatin fi xayratin wa tawaqudi. Nee nu tuuti Tiwaawoon fees del fa saarat Tiwaawoonun taxoosu mafaaxiran bi mafali saadin fi lxawaaiji musidi. Ñu ni sëñ Aliou Guèye tuuti mu ni nis tuut Tiwaawoon boo sànni mbatt mu takk te kenn woowul sa moroom fa xasat fi jaajul ardi boo ñëwee ca dëkk ba lam tara furjatan taqoolu ala indi sabilun li wurradi. Sëñ Aliou Guèye nee na nis tuut nee na ñay sikkar a ngay sikkar, ñay wasifa ngay wasifa, ñay jooy ngay jooy, nee muy leen num riir. Fa kaanat tisaalu zakirina attisaalahum bukaan lada kulli tariqi wa maqaadi. Ñu ni sëñ Aliou Guèye mu ni fi ma toog Alaaj Maxtaar Sàll nee rom may jooy dof bu yàgg boo ko rombee mu naan la kii ñu tàgge kii ñu dogguli kaay ma wax la mooy kan. Alaaji Maalik kii tëdd man aaju Maalik kii ñu dogguli yëbbinu saalik yow ma ni daayi. Sëriñ Aliou Guèye nee na ma toog ñu romb maag ñetti njaq bee ñu def ca ndox, bee ñu def ca goowe, bee ñu jàmb cam ndéem. Sëriñ Aliou Guèye ne may xuloog sangkat yi naan leen kii ngeen di tuur gutti ndox yi Ci géej baawagul ba paase tefes. Seydi Laaji Maalik baaw na Sénégal, Seydi Laaji Maalik baaw na Mali, Seydi Laaji Maalik baaw na Guinée, Seydi Laaji Maalik baaw na Abidjan, Seydi Laaji Maalik baaw na Gabon, Seydi Laaji Maalik baaw na Paris. Alaaji Abdu Kan moo rëdd jàkkay Paris. Kon géej gu baaw gi xam ngeen bu ngeen ko dee tuur ñetti gutti ndox, xam ngeen fa mu sangoo set na booba. Ñu ni sëñ Yàlla ngi mu ni Maodo daa sangu ca aqiqa, ngeen di ko sang ci madde. Loolu moo tax tataar bi maayil xëyb kii tëdd ci la. In kunta saasiri wa illa tayammam bi saidi wa bi saxri faqaddim imaman kunta anta imamo wa salli salata sab'i fi awali asri. Ñu ni sëñ Yàlla ngi mu ni moo tax wa min ajabin taksilool kulla kullatul wa fi sadrihi mil bahri. Ah, su mu musbidi ñu sang Maodo jagat di suuli, mu ni bu dammul jaat gi, waxuma xam-xam bi, waaye wilaaya geeg pouvoir bi ci Yàlla mën naa damm bant yow yaroo tax bant yi dammul. Wa min ajabin hamlul aqilla bi nasihi wa mahmuloo sabran wisaanun bi jël ma di ñu jël Maodo suul. Sëñ Alioune Gueye ne ma dem dem mënumaa dem, ne samay tànk laxasoo ma yuuxu ñu bàyyi Alaaji Mansuur fa yaa ajaban min ahsani durri ustawo dariha Abil Mansuuri miqyaasu mukmidi. Kii tëdd mooy Suleymaanu amrin, kii tëdd mooy Muusawin bi na jëtin, kii tëdd mooy xalilu diin, kii tëdd mooy sunni li Muhammad njool faama jaqaylu la teedi xaajoosi lambel Sénégal yaa lay diina.
Njool faama jaqaylu la teedi xaajoosi lambel Sénégal wana lay diine.
Njool faama jaqaylu la teedi xaajoosi lambel Sénégal yaa lay diina.
Njool faama jaqaylu la teedi xaajoosi lambel Sénégal yaa wana lay diine.
Oo bilaay waat naa ci barke Baay Mansour Si bu saa taxawee ñu xam ku yor raayaw diina.
Njool faama jaqaylu la teedi xaajoosi lambel Sénégal yaa wana lay diine.
Oo bilaay waat naa ci barke Baay Mansour Si bu saa taxawee ñu xam ku yor raayaw diine.
Faama jaxaylu la teedi xaajoosi lambel Sénégal yaa wana lay diine.
Alimaam as wax ku koy topp lee nga gaañoo si walmaan leen baatu góor ga ca noo diine.
Faama jaxaylu la teedi xaajoosi lambel Sénégal yaa wana lay diine.
Alimaam Si warmaal leen baatu góor ga te nuru diine.
Ma jaxay nu la tee di xaajooy si la bee Sénégal yaa wane leeri diine.
Weer feeñ na talaatay weeru soobaan si Yàlla ilay naa nga nee la nga nuru diine.
Ma jaxay nu la tee di xaajooy si la bee Sénégal yaa wane leeri diine.
Jirim looy jooy sa baay nga nooru diine si Rasuul la ni woon du may seen.